Jaamu Yàlla, ngeen bàyyi bidaa, bokkaale. Leer na. Wote woo yoon, bàyyi jullee, woor, wote woo gis Yàlla, yëpp Yàlla la, lu islam. Ba ngeen jaamu Yàlla, ngeen génn tarixa yi, ndax leer na. Tuub.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañuy bokk ci tarixa yi, di dem màggal Tuuba, di dem gàmbu Tiwaawan, di dem Yoof, di dem Canaba, di am sëriñ, di ànd ak sëriñ si, di liggéeyal Yàlla. Bàyyi leen guddaluk sikkim, di sex soccu, cëkkal tubéy, di duglu seen yoon nekkul. Yàlla suñu boroom nee na jullit day maandu. Tuub tuub. Sale comportement. Respectez-nous.
Sëriñ Tuuba Xaadim Rasulillah nee na képp kuy jëf te li ngay jëf tegoo ko ci xam-xam, sa jëf ji mu ngi mel ni poussière wuy naaw rek, poussière wu tasaaroo. Iz kullu aamilin bila ilmin yura fa sa'yuhu mislu haba'in nusira. Lii la Seexul Xadim wax. Waaye nag yemul foofu, nee na tam wa man xawaa ilman wa laysa ya'malu bihi fa innahu ximaarun yaxmil. Nee na waaye tam ko ab képp ku am xam-xam ba noppi te sa xam-xam bi jëfewoo ci dara, yaa ngi mel ni mbaam wu sëf. Te loolu Alquran moo ko yaxal: masalu alladina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masalil ximaar. Képp koo xam ne am nga xam-xam te sa xam-xam bi jëfewoo ko, yaag mbaam mu sëf téere ñoo yem, day sëf téere bañ yegg, ñi teggi téere yi jox ko ngooñ. Maazallah. Te bari na ci borom xam-xam yoo xam ne noonu lañ mel ak seen xam-xam. Kon daal jëf yi nay tegu ci xam-xam, waaye tamit borom xam-xam yi nañ fexe lañu xam ñi koy jëfe te bañ a yem ci wax ji dong. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillah, barke borom Tuuba. Kon ñu xoolaat Taqdisul Asxaas tey ba xam ban saaga lañ fiy gisaat. Maa ngi ci volume 2 page 313. Boo fa demee ci bi muy tëj téere bi nag, di tëj, dane: bi hamdillahi taala wa shukrihi ala tawfiqihi iyaaya li itmaami hadha al bahsi. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, gërëm ko ci tawfiixal gi ma tawfiixal man docteur Lo ba ma matal baxs bi, recherche bi ma doon def, usajjilu ahammat nataiji lati tawasaltu ilayha. Maa ngi leen di nag gaaral, di leen noteel résultat yi gën a am solo yi nga xam ne ci laa agsi gannaaw ba ma paree recherche bi, résultat yi ma ci dajale. Mu zayilan iyaaha bi ma badaali min tawsiyaatin. May mujjee nag di conclure ci li nga xam ne gis naa ko ci ay ndénkaane. Wa zalika fi niqaati taaliya. Te loolu nag mooy point yi may waaj a indi. Al ula, bu njëkk ba, bi nazari ila tasawufi ka maddatin sulokiyatin. Nee na buñ xoolee tasawuf, jàngat ko ci matière, mu mel ni matière boo xam ne nii dañ ciy sóobu di wut Yàlla. Yazharu, day feeñ na, annahu, moom tasawuf, xalitun minal adyaani, am njaxas la ci ay diine yu bokkut. Maanaam tasawuf bi Serigne Touba nekk, maam Alaaji Malik nekk ci, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ak nit Yàlla yépp, supp kànja la boo xam ne nii ay diine yu bokkut la. Maanaam diiney lislaam a ngi ci, diiney chrétien ci, diiney juif a ngi ci, ñiy jaamu xërëm, ñiy jaamu safara, ñiy jaamu nit ak leneen, yépp lañ boole moo nekk tasawuf. Wal falsafaati, ak ay philosophie yu bokkut, maanaam ay philosophie, ay xalaatin, ku nekk rek loo xalaat dugal ci. Wa nataa iju afkaaril umamil baidati, ak résultat yi xalaat ay idéologie yoo xam ne nii xeet yi jiitu ñoo ko fi bàyyi, lépp lañ boole rek, dégg nga, jaxase, mélangé, suppu kànja mu nekk tasawuf. Kon mooy waa tasawuf dunduñ diiney lislaam, parce que diiney lislaam moom lu sell la, loo xam ne nii amul njaxas. Kon ñun suñ sëriñ seeg nit ñu baax ñi liñ nekk du diiney lislaam. Te wa man yabtaxi xayra lislaami diinan fala yuqbala minhu wa huwa fi laaxirati minal xaasiriina. Suñ borom nee na ku jàpp leneen lu dul lislaam, kenn du la ko nangul, te yomal xiyaam ci way perte yi ngay bokk. Docteur Lo sañ a wax ne ñun tasawuf liñ nekk du lislaam, waaye suppu kànja la, ay njaxas, diiney lislaam, diiney chrétien, leneen ak leneen, ndax xaliitum minal adyaani la wax. Léegi lii boo ko waxee ba pare ne defuma kenn ab yéefar tamit, yéen ana seeni xel, yéen wahabis yi? Yow nekkoo ci diine lislaam, mais njaxase diine nga ci nga nekk. Nee na tasawuf njaxase diine la. Kon kay tasawuf du diine lislaam, duñu ay jullit. Kon loolu laa leen indiloon tey, ma yemale ko foofu. Kii mooy docteur Lo. Boo ko gisee mu yaru lool, ñu naan aka bëri jàmm aka yaru, moom du kii, waaye téere bi lim ci wax def na ñëpp ay yéefar. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñëwaat tey suñ beneen point, tontu wahaabi yoon yi li ñuy weddi waxu Seydina Cheikh radiallahu anhu ci Jawahirul Maani, ni képp ku jël tariqa bi bàyyi ko, bala ngaa dee dinga ko gis, di nga torox. Loolu nag layal ko du la jafe, maadaama bi ngay jël tariqa bi kenn forcé wu la ko, yaa xool ba mu doy la nga jël ko. Keroog ca bayatu ridwaan, keroog yonent bi ànd ak saxaaba yi radiallahu anhum Jëm Màkka ngir umra ji. Bi ñu yeggee, waa Xuraysh tere leen. Dafa yónni Usmaan, ñu dem ñëw, ñu ne Usmaan rey nañ ko. Saxaaba yetti luñ def jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca suufu garab ga. Doyul rek ne ay jullit lañ, ay ci nañ leen dem xeex. Laqad radiyallahu anil muminina id yubaayi'unaka taxta shajara. Maadaama bi ngay jël tariqa bi, dangaa ñëw ñu jox la shurut yépp, nga jaayanteeg Yàlla ni doy na la. Yàlla nag nee na: wa awfu bi ahdi uufu bi ahdikum. Rikk waaye nag na nga matal, na ngeen matal kóllëre gi ngeen fasanteeg man. Bu ko defee man Yàlla dinaa matal kóllëre gi ngeen fasanteeg yéen. Te Yàlla nag nee na képp ku matal kóllëre gi nga fasanteeg Yàlla, dinañ la jox ak fay gu mag a mag a mag a mag a mag, gu màgg a màgg a màgg. Sama sëriñ Mouhamadou Murtada at Tijaani day wax ni képp ku xam fayu Yàlla gu mag a mag googu nan la toll, nga wax ma ko. Man moom xaw ma ko. Moo tax lépp luñ wax ni tijaan bi da koy am ci salaatul fatih ak ci yool lu mu mënti doon ci ay jaamu Yàlla, man dama koy gëm. Waaye nag par contre, képp koo xam ne jaayante googu danga koo dindi, lan mooy xew? Déglul: fa bima naqdihim mithaaqahum la'annaahum wa ja'alnaa qulubahum qaasiyatan yuharrifuuna alkalima an mawaadi'i. Ginnaaw ba nga xamee ni nag kóllëre googu fecc nañ ko, Yàlla nee na la'annaahum, ci laa leen dàq sama yërmande, alag leen. Doyul, mu ni wa ja'alnaa qulubahum qaasiya, jël seen xolee nag kaste ko. Lu baax du ca dugg, waare du ca dugg, xupp du ca dugg, lu dul lu bon. Ban musiba moo gën a rëy lii? Ban torox tàngi moo gën a rëy lii ci àddina? Wa awfu bi ahdillahi ida aahadtum wala tanqudu al aymaana ba'da tawkiidiha. Ñaata aayaat ci Alquran mooy wax sàmm kóllëre? Yow bi ngay jël tariqa bi ak kóllëre googu fasante la, boo ko tekkee nag, boo ko dindee, la Yàlla wax ci ku dindi kóllëre, loolu moo lay dal. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Ñu know macha Allah, ñu ngi ci fas yéene cee dee ba ilal abad. Wa iz lam yahtadu bihi fa sa yaquluuna hada ifkun qadim fa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Wahabis ak ibaadu yi dañuy jëfandikoo lislaam di àtte nit ñi. Ñoom ku leen déglu safara nga jëm. Dañuy def Yàlla mu sévère, bon ba bëgg a dee, soxor. And that's not the way it should be. Yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy wax ne moom leen gëm, yonentu ku neexoon wax la. Waxuma neex kàddu de, kàddu gu neex bind la, neex wax laa wax. Wax ji dafa dal, dafa neex. Ku amoon xel la te yeewu, du gaaw a def jugement de valeur. Rasulillah ku amoon dal la, rawatina bu wuutee amee. Yàlla da ko daan wax sax, mu wax, saxaaba yi am xalaat, dafay naxante ñoom bañ nangu, waaye du toog di dajji, di xastee ko doyadal nit ñi. Loolu du yoonu yonent bi. Ku koy roy nii, boo defee noonu, ñun xam ne ne royoo ko, da ngay fen. Yonentu du daan yuuxu xéeféer yi. Ku dut yuuxu xéeféer na du gëdd jullit. Yonentu musta wax ne man ak suma ñoñ rek ñoo nekk ci kaaraange, ñoo nekk ci lu wóor, ñooy dem aljana. Musu ko wax. Rasulillahi musta wax ne ñu ma topp rek kay dem aljana.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.